Siyaare waay éminent le professeur Abdoulaye Bathily. LD LD wala LD MPT wala LD debout?
Non, non, non,
LD LD debout wala LD MPT, ban nga ci bokk?
Non, kooku moom c'est un immense.
Waaw, non, waxal ban nga ci bokk.
LD tout court.
Yaa LD MPT, LD LD debout, ban nga ci bokk?
Man bokkuma ci benn.
LD.
Bokk ma ci benn.
Même si Même si fondamentalement je suis un peu d'idéaux de la gauche, quoi.
Le grand-mère.
Ok, kon baax.
Ok, monsieur le grand-maire.
Ci loo ne.
Rufisque.
Waaw, bu Ouest, commune bu Rufisque.
Ouest la, non? Yaa koy gagné de.
Maire ba sax man la ko jox.
Ah, jox na la.
D'accord na Alioune Mar. Woo na ma keroog.
Aline Mara tey jox la ko de. Aline Mar de bu la ko joxul it.
Nee na ma yaay sama candidat.
Wuy ma, na ko yombalal rek. Na la ko jox, ngeen doxal, nga bokk ci listam, ngeen gagné. Bu ko defulee. Bu ko defulee.
Jël bu rafet.
Non, fii moom xoolal, ku fi am candidat moom 7h30 bi yaay borom.
Jeex na.
Kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom.
Yaay borom.
Dëgg la wala dëgg? Dégg Macky Sall moom RTS.
Ñu moom Télé askan wi.
7h30 maa ko moom. Point. Dégg askan wi, askan wi yëpp avant 7h30 la. 7h30 moom bu jotee.
Titre foncier.
Ñun ñoo ko moom. Nii yaa sa fi manqué te léegi mu dikk. Le grand journaliste Ibrahim Touré.
Ñu ngi ziar El Hadj.
Grand, maa ngi lay seet, mais Ibrahim, verre yi nag, verre yi aussi itam Ibrahim nag jox ma.
VIP.
Naa la ci wutal incha.
Ibrahim, yéen, c'est que yéen vous devez me soutenir.
Dinaa la ci wutal, dinaa la ci.
Économiquement.
Non, Foog ñu jàpp ci.
parce que nag il faut nag ñu jàpp ci nag. Fi ñu jëm dafa laaj renfort. Fi ñu jëm dafa laaj renfort.
Sama rakk ji.
Mais yow moom est-ce Est-ce que jar na ñu lay
Waaw, foofu ci loo ne. Soutenir. Li mooy doom koo ñëwee doo ko dimbali.
Am na parti yu teewoo démb de.
Séré.
Oui,
koo ñëwee doo ko dimbali, neen sama rakk ji foofa nag bàyyi yi muy def.
Am na Teew démb daal.
Non, démb Bàyyi.
Xam naa ne moom la nga yor ci arme daal moom xaaj ba yoruñu.
Bàyyi ji ngay wax. Laa ilaaha illallah, ay man woo.
Limousine bi dafa Doo ñu yóbbaale. Doo ñu déposé.
Ay man, ana bant.
Damaa laaloon la banta.
Yow mi fanaanoo woon sa caution, xam nga.
Jël ma direct. Lii bant la wala? Birahim.
Loolu tissu la.
Birahim, dama dégg ngeen di c'est l'analyste qui parle.
Waaw.
Gis nga Siré. Nee nañ coalition bi 20 entités la. Loolu l'Observateur bind day. Dëgg loolu de.
Pour l'instant.
Pour l'instant. Ña ca ne ñuy xa et puis yenn yi, t'as pas besoin de faire les universités de Boston xaw ma da lan pour xam ko. Na la leer ni 22 yëpp nekkul ne yéen ñooy dem. Man de pour deux raisons dong laa indi. Benn bi, connaissant Macky, du leen bàyyi.
Benn.
Def na ko, defati na ko, parce que gis nañ fi tamit député et c'est de bonne guerre. Loolu bu ko kenn mere jéem a ronk ñenn ñoo xam ne dañoo oyof. Dégg nga ni ay xob yóbbu leen pour ay raisons yu mu xam. Pouvoir bi da koy def. Ñoom it luñ mën a ronk ci nguur gi ci biir koñ yi, parce que élection koñ la ñu ronk, loolu politique tere wu ko. War nag politique moom tere na. Kon nguur gi danañ jël seen wàll ci asaka gi. Ba woy première raison. Deuxième raison, Siré, mais investiture yi dinañ ci génne, dina génnee ay entité ci coalition des 20 là.
Ñu si gisul seen bopp.
Ah non, parce que nag ku créer parti wala nga créer mouvement politique, c'est pour la conquête du pouvoir. Central wala local.
C'est même l'essence du.
Ah ouais, mais non, le premier objectif, le premier but d'un parti politique foofu wala d'un mouvement politique, c'est la conquête du pouvoir. Dëgg loolu dëgg. Xanaa gëw ma ne dafa am ñu créer parti pour yóbbaale ma. Kon ala kulli alin investiture yi dina am ñoo xam ne dinañ ne d'accorduñ ci lii.
Gedd dem.
Man ma Demba Ndiaye Siré du ma jiite, Ahmed du ma jiite, Xulle Mbay du ma jiite.
Affaire base la.
Maa ko ëpp mbooloo, ëpp ko njàng, ëpp ko ay moyens. Kon gars yi nag bu ñu lijjanti ci kaw bëgg mu ñëw ci base bi jiite ma. Acca, bonjour les dégâts. Loolu investiture yi dinañ fi génnee ay nit ñu dem. Nguur gi itam dinañ ko jéem a tas bam ni tasar. Loolu kay jarul ñu naan ay dina taseeg du tase.
Yàgg na ci coalition.
Soo amulee daal, xam naa ne moom mooy nekk lu extraordinaire li.
L'exception.
Beneen bi mooy signé ak ay réserve yooyu daloon nañu ci Macky ci assises nationales yi. Être un président de la République et un patron de parti, assises yi terewu ko woon Siré. Wàllum justice bi yu bëree bëri ñu wax ñu ne Macky, Abdou Mbow ko wax rek. Macky signé na assises yi, mu ne dafa signé woon ak ay réserve. Xam nga lan mooy signé réserve? Mooy signé signé lu. Bu dee ci wolof dañ naan signé signé lu.
Crayon lañ koy bindee, dañuy neex a gomee.
Crayon la ko signé. Wala lii muy wax dama koo jàpp ak ay kepp, ay pincette. Déggoo ma de, signé signé lu moom warul am.
Soit da ngay ñëw nga bokk nga signé, wa ilaa lii ma gis neexuma, ma takk samay bagage wane ginnaaw dem. Mais signé lu bu ëllëgee nga ne parce que génn ñu ne waxoon na leen ko. Dëgg loolu dëgg.
Xalaat bi nga ci am ni.
Waaw.
Nga bokk ci 20 yooyu.
Waaw.
Ci ñeneen 20 yi am na ci ñu am la même position ne ni kii warul signé lu comme on dit, parce que quand même dafa bokk moom ci 20 yi signataires yi su charte bi, mais comme ni mu ko xalaatee am na ñeneen ñu ci bokk ñoo xamee tamit ils ont le même sentiment que soit da ngay bokk mais
Dëgg la.
Wala nga bañ a bokk.
doo jël benn tànk ci biir, benn tànk ci biti.
Tax rib ba set wecc.
Booy.
Ba pare moom la ci juriste di tuddee en fait le contrat d'adhésion. Xam nga contrat.
Waaw.
Par exemple SDE bu lay defal contrat, yow amuloo dara loo ciy changer.
Waaw. Merci.
Soit da ngay da lay neex nga ñëw signé nga dem dem, mooy yéen plateforme ni ngeen ko tegee.
Voilà.
D'après affaire yi, soit da ngay ñëw bokk, tu adhères ci bi nga signé, wala bokkuloo comme effectivement nga.
Waaw. Nga bàyyi. Booy. Léegi nag c'est le présentateur de 7h45.
Review bu mag bi.
Le revueur. Jeena le témoin yi ñëw ak ñun ci gis nga dund ko seer gi bi daay nguur gi nee nañu dañoo fas yéene def sacrifice 47 buñ toppoon njëg yi rek ñoom danañ ko am ba dugal seenu poos, mais nee nañ sacrifice la. D'accord nañoo perte loolu yëpp na dem na dem, jaral na leen ko ngir dund gi ñu mën koo yombal.
Mais nguur kan la fi nekkal?
Ah, ñoom dafa mel ni 47 milliards yi ñoom ñëpp
Non, c'est que on utilise, xam nga dañoo utiliser ñoom seen bopp le nom, le mot renonce, renonce, renonce.
Waaw, mais
Mais nguur bu fekkee ni deful dara pour askan wi, renonce bi mooy lan?
Dina ma jaaxal de.
Mais d'ailleurs
non, l'expression renoncer comme si yow 40 milliards yi ak juróom-ñaar yéen lañ ko waroon a séddale quoi.
Ouais. Yaa ko moom, waaw.
Loo moom la.
Ngeen ne non, nous renonçons à nos indemnités,
Nous renonçons. C'est vrai?
nous renonçons nos salaires du mois de ñun ñëpp groupe bi yëpp renoncé nañu suñu salaire parce que dafa am daal vraiment.
Parfois nag dañuy
Foofu le nom, le mot renonce
Waaw,
doon am solo.
am na solo.
voilà.
Bu fekkoon seen salaire yi lañ ne nañ ko baaxee askan wi, man na ne
Waaw. Wala lu loo xam ne seen poche la.
Ah, waaye baax na.
ñu gërëmee leen ko.
Libération yéeni kaay ñëw ak ñun ci Sédhiou ngi nii accident ba amoon ca Fatick Cité la fa faatu ñu denc leen mu nekk loo xam ne nag lu méttee méttee métti la.
waaw.
Seede tamit lu méttee méttee métti la. Dégg nga loolu nguur gaa ngi nii renoncer à des recettes de 47 milliards nee nañ pour soulager
Les populations.
les ménages. Pañe bee suñu yaay di yóbbu kon ca marché ba. Yewwi Askan Wi se dévoile. Bougane Gueye Dany d'accordul benn ci couleur yi, ñaar d'accordul tamit ci tur wa, moo tax dafa signé sous réserve. Maa ngi signé waaye am na ci yenn yoo xam ne d'accorduma ca.
D'accord ma ci.
Waaw kay, loolooy mbir mi. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci ngir jàppale kon waa kër ga
Bu ngoog. Loo koy jox?
signé lu signé.
Ban carton nga koy jox tey? Jox ko zone rek wala?
Man leer na ma ne balaa match bee jeex dama koy zonaat parce que dafa bëri ay caprice.
Non, bu ko joxaat. Benn avertir.
Ba fin ba jox ma ñaari jigéen ñi, tegal ma leen fii, tegal ma fi Aïda ak Aminta. Day ñoo ay après léegi bu ñuy dem nag ñu féexal xol yi.
Ah, amoon na tey.
Waaw kay,
Ñu ngi. Ah, président Aïda Mbodj.
dégg nga loolu nee nañ un soutien robuste la wax au ménage 47 milliards. Waa ñoom sax dafa mel dañoo bind benn communiqué rek jox ko gars yi. Renoncer, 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 l'État renonce à 47 milliards. Gis nga ko nii de recette 40 milliards ak juróom-ñaar ngir rek nee nañ dund gi daal mën a wàññeeku. Dafa seer. Ancien PCR bu Ndiaganiao Mamadou Diouf, Parti démocratique sénégalais, looluy sa crème de. Léegi nag bis ni ki tey grande coalition de l'opposition ana Aminata Lo na ngeen koy wooyee Yewwi Askan Wi. Parti démocratique sénégalais nag ba léegi nii bokkul. Ba léegi nii hors-jeu ñu ngi toog dégg nga Aminata ngi nii loo ndaam yaa am jom 24 heures ñëw ak ñun ci waa léegi Birahim nitu président yi ana ñu.
C'est la grosse interrogation.
Mahmoud Saleh daal xam naa ni ba mu fi duggee ruq ba léegi
Génnaatu.
directeur de cabinet bi ba tey secrétaire général président de la république kazalika moom daal boo bëggee dégg dëgg ah nitu Macky ana waay yow ñii téema leen nit ah
Daa kenn du baadu. Dañoo kenn. Macky daa kenn. Daa kenn fu mu ne.
benn zone la wala ñaari zone wala rouge yow rouge direct la wala
Yow de xam naa lu jege foofu moom ab dara.
Leen zone peut-être boo leen joxee zone peut-être ñu kii.
dégg nga loolu Voilà, non, zone naa ko pare, da nga tardé.
Waaw, boobal la.
24 heures yéen a kaay ñëw ak ñun ci.
Ñooy am bu ne.
Moussa Tine nee na grande coalition bi li ko tax a jug mooy régler définitivement les problèmes du pays. Dégg nga Moussa Tine ba tey Sénégal ci boobu moo soxla fi mu nekk nii sacrifice. Dégg nga waaye Ndiaye Bambey APR nee na gis nga coalition démb, coalition démb. Xam nga ay revanchard ñoo xam ni.
Fayu moom.
Fay wante moo leen tax a jóg ak ay mécontent, ay mer ngemb. Fay wante mer ngemb ak ay cadavre politique daf ci bëri ñoo xam ne ci coalition bi dee nañ. Riir mee leen yóbbaale ak yeneen i parti, mais politiquement dee nañu.
Amuñu ñaari nit mbaanu.
Amuñ ñaari nit dafa bëri, amuñ nit ak genn wàll. Léegi fa yéene kaay ñëw ñun ci opposition bi nga xam ne booloo nañu ngir dal ci kaw kii. Indi ko, indi ko, dégg. Voilà, merci. Dégg nga foofu.
Oui.
Léegi nag charte bi lii la ñooy wax de: élection locale ak député 2022, liste unique. Élection présidentielle ñoom ñooy bokk, nee nañu ñoom ñooy wax de. Processus beeg xeex beeg yëpp, waaye ñoom 22 yooyu yëpp bu leen neexee ku ci nekk samp seen dënd. Lañ wax ca présidentielle ba daal mooy bu ñu demee ba deuxième tour kay génn, bu dee dafa bokk ca 22 yooyu na ko mbooloo mooy jàppale.
Topp ca.
Mais loolu kay jarul coalition parce que loolu.
Il y a rien de neuf sous le soleil.
Loolu kay jarul coalition.
Dégg nga loolu.
C'est toujours comme ça.
Damay revue des titres laay wax. Pare naa ci analyse bi moo tax.
Tout à fait.
Suba ah. Dégg nga loolu. Eh xaaral, dinaa ñëw ci ñen ñoo signé. Lii quotidien ñëw ak ñun ci opposition bi nga xam ne tas ba ni tasar.
Tous tasar.
Yewwi Askan Wi nii, waa CRD ne, waa PDS ne le.
Na le.
Mu mujj nekk tous tasar. Mi ngi nii moo tax nguur gi gisuma leen waaye ña ngay ceex ceex may ree.
Ñëpp di ree.
Dégg nga loolu critique yéen kaay ne waa loolu dëgg sax nag. Bis repetita la amoon daal moo amaat rek. Opposition bi moom ci Sénégal gii ñoom giñ nañ ne mënuñoo ànd.
Booloo.
Kaa leen ngeen jël rouge.
Déet waay, déet déet.
Ok.
Doon rek.
Loolu dëgg la.
Non non ah.
Dëgg la de.
Jaru ko.
Opposition mënuñu ànd ko jar na rouge.
Si si Non non, si si si. Tey moom vraiment mosuma leen jox rouge mais merci.
Jar na Opposition.
Garaaw jarul ciblé kii naa pare. Dégg nga loolu. Macky Sall journal bi nee na gisuñu ko mais mi ngi ree, mi ngi ceex ceex di ree. L'Observateur ñëw ak ñun ci.
Kan ci?
Ñu ngi nii li ñu wax.
Du mu wax l'Observateur, du mu wax.
L'Observateur, l'Observateur mi ngi nii. Aïda Mbodj, préparé ma vidéo bi ma daanelee nga enseigné ma ko. Aïda Mbodj bokk na ci. Amin Tolo.
Ma nga ca biir.
Avenir Sénégal bi ñu bëgg.
Ma nga ca biir.
Ba su ñàkk.
Ma nga ca biir.
Bamba Dièye.
Ma nga ca biir.
Babacar Diop.
Ma nga ca biir.
Bougane Gueye Dany.
Ma nga ca biir.
Grand Parti Malick Gakou.
Ma nga ca biir.
Guédiawaye laa bokk.
Yaa nga ca biir yow.
Ca biir a biir.
Yaa nga ca biir.
Ma nga ca biir.
Non non.
Bu ma ci tudd. C'est le presseur qui parle.
Nekkul rek ca biir de, dafa nekk ca biir a biir.
Yow kay yaa nga ca biir a biir.
Ate ñu yeggali. Guédiawaye laa bokk.
Yaa nga ca biir a biir.
MRDS.
Ma nga ca biir.
Pastef.
Ma nga ca biir. Ma nga ca biir a biir la war a
Habib Sy.
Ca biir a
Ma nga ca biir.
Boubacar Camara.
Ma nga ca biir.
Déthié Fall.
Ma nga ca biir.
PUR.
Ma nga ca biir.
Moustapha Guirassy.
Ma nga ca biir.
Ababacar Sall.
Ma nga ca biir.
Hélène Tine.
Ma nga ca biir.
Moussa Tine.
Ma nga ca biir.
Ah Sénégal ana ñi signé. Waaw waaw. Ana ñi signé. Ndeysaan. Ay. Sama mag jaa ngi noonu. Waaw. Waaw. Ay. Waaw waaw.
Kon baax na.
Aca ñu yeggali.
Coalition.
Eh aca aca.
Yewwi Askan waa ngoog.
Am souffle quand même tuuti dans la classe da ciy baax. Mooy prenez un peu d'eau.
Oui, une petite digression, oui.
Aca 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 aca.
Mu nga ca biir.
Les gars, vous suivez s'il vous plaît.
Oui.
Aywa, vous êtes là?
Oui, parce Parce que xam nga ko, coalition yi dafa am ñaari type de coalition.
Est-ce que la classe est là? Oui.
Coalition de type électoral ak coalition politique. Ñoom nee nañ coalition politique, mais coalition politique dafa xaw a supp kànjeyo. Ba nga xam ni finalement il y a des partis politiques, il y a des identités remarquables, il y a des mouvements, il y a même des coalitions ci biir coalition bi. Bokkuñu idéologie, bokkuñu programme, bokkuñu doctrine, et cetera. Je ne doute fort que d'ici 2024, comme yi ma leen wax yi dem, d'abord le leadership il est éclaté. Donc am na ci benn pôle, ay pôle la ci biir, te yooyu bu amee souvent problème mu égo mooy am.
Merci Siré, tu as deux points de plus pour le prochain devoir.
Plus deux.
Source a ñëw ak ñun ci Yewwi Askan waa ngi nii ba 2024 nag, loolu lañ wax. La ñuy tere daal mooy wor ak di attaquer ñoo xam ne dañoo nekk ci biir coalition bi. Alioune Badara Cissé, président Ablaye Wade da koo delloo njukkal, rendre ko hommage, ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe bi jaay Seydou Wujud sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye dafa am nag lu tey ca mbind ma, parce que Alioune Badara Cissé yéeneem yëpp moo doon dajale la grande famille libérale. Ablaye ca la ne, Ablaye ca la ne. Ñan ñooy la grande famille libérale foofu? Macky bokk ci.
Macky ci la bokk.
Ablaye.
Idrissa Seck.
Oui.
Ma nga ca.
Gloria. Dégg nga, Vox Populi ñëw ak ñun ci Yewwi Askan Wi. Machine baa ngoog pour daaneel waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye ci jamono jooju waa jot na ak waa CRD dañoo naqarlu Birahim, mais nii nga xam ne noonu la ñoom Khalifa Sall ak ñoom Ousmane Sonko taxawee. Ah oui, ñoo taxas féete genn wet, jàppe ne ñoom ñooy opposition bi. Bon, niñ ko defee daal, ñoom daal bu ñu sañoon daal, bu ñu sañoon ah ca dëgg-dëgg nag ñu boole ci ñëpp, mais niñ ko defee nii rafetul. Moo tax Barthélémy Dias di rectifier le tir, di wax ne même ñi ñëwagul ñu ngi leen di tàllal loxo. Dégg nga loolu, ci jamono jooju Ablaye Wade moom yónni na ay nitam sur le terrain, ña nga ca njaayum carte ga, ña nga ca massification ba. Sud Quotidien nañu waaw kay, Yewwi Askan Wi nag en marche, la marche vers le sommet.
Yewwi Askan.
Sama mag jaa ngi nii, El Hadj Malick Gakou.
Mu nga ca.
Oui.
Ca biir a biir.
Walf Fadjri ñëw ak ñun ci opposition tas tasar. Sonko Khalifa lancé nañu Yewwi Askan Wi.
Ndeysaan.
Trois coalitions à l'assaut de Benno, ñetti coalition, ñett.
War jàkkaarloo benn.
Réew mi ah, front baa ngi nii, coalition bi Sonko Khalifa ak ay mouvement ak parti. Bougane Gueye Dany nag dafa signé sous réserve. Waa CRD ak jot na ñoom yekk nañ lu mel ni xeme waa Yewwi Askan Wi. Ñu ngi nii, Amadou Ba dañ ko investir parcelle kon.
Waaw.
Loolu moom du lu bees.
Mu ni.
Moussa Sy nag.
Moussa Sy man.
Parcelle.
On verra.
Non, xam naa dañ koy investir parcelle rek, waaye gëw ma ne Amadou Ba moom xanaa ay ambition parcelle la yem.
Xam naa day démarrer parcelle, Grand Yoff ak ñoom.
Waaye yàgg nañ fee gis ñoo xam ne dañuy laaj ville, bu ñu demee ba ci biir ñu ne ci biir.
Jël commune.
Wuy ma
Làqul ci ginnaaw.
Raa yi jug. Waaw kay, enquête ngi nii. Gis nga li Siré di wax. Du yomb de. Du yomb de. Bokk ndey bokk baay bi daal, boo bëggee dégg dëgg, moom la fi gars yi bëgg a indi.
Mais d'ailleurs sax du point de vue conceptuel.
Eh waaye yow, Dakar Times nekku fi tey. Ana Dakar Times? Ah, évidence seeni kaa ñëw ñun ci Moussa Baldé mi nga xam ni kon ki jiw geeg yooyu fële ca Casamance, Ablaye Xuma espoiru Kaolack moom lañ ko de indi. Kii ëpp naa bañ a wax. Bu fi nekkul it ñu boole ko ci. L'inefficacité de la gouvernance de Macky. Siré.
Oui, grand.
Nee na les communiqués des conseils des ministres se suivent et se ressemblent.
Waaw, Birahim de doon na koy wax démb rek.
Déglu de, mu ne il est rare de lire un communiqué du conseil des ministres sans y trouver les phrases suivantes: le président invite, le président demande, le président souligne, le président indique, le président rappelle.
Waaw, mais.
Conseil des ministres yëpp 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 yëpp, lii rek nga fay fekk. Or un président de la République doit décider, suivre et évaluer. Mais Macky ne décide pas, il n'évalue pas. Macky daal, boo bëggee dégg dëgg, rappelé nga fi nekkee wala il faut nga jëlaat rouge balaa maa dem.
Déet waay.
Ah kay.
Rouge yi Weekend bi jox ko zone sax bu yóbbaale ko.
Ba pare, ba pare, ba pare.
Je vous invite ci rouge bi.
Ba pare, Ahmed, xam nga la mooy waral loolu?
Waaw.
C'est que président dafay Xoolal, président dafay fàtte ni Li mu am ci ministre mi mënul am leneen lu ko jéggi, parce que ñoom, ils ont atteint la limite objective de leur compétence pour l'essentiel.
Indil ma vidéo bi, ana ngi signé. Waaw.
Nekkuma ni, waxuma ni ñoom ñëpp a kii de, c'est-à-dire que non seulement am na ci ñoo xam ni amuñu woon seen place ci gouvernement bi, mais deuxièmement aussi, il a fait de mauvais casting. Day jël ay nit yoo xam profil demuñ. Donc moom dina boo rappeler. Le problème, c'est pas de rappeler. Moom maanaam moom lii rek la mën a am ci ñii quoi.
Oh là là.
Lii rek la donc.
Kon nag na leen changé. Bu dee lii rek la, na leen changé. Léegi Siré.
Li ñu mën wane nañ ko foofu la.
Siré, may ma ma njàpp te dem. Tey la àjjuma. Acca, jox ma ko yow. Ana ñu signé?
Ñu ngi nii, ana ñu signé? Ah déet waay. Aja, jaajëf, jaajëf El Hadj beneen yoon. Ah, ku doon fecc noonu? Ah, El Hadj nag, El Hadj. Ah, bëgg na da nga si yëngal say mbagg. Siré si, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Aja, bon week-end.
Bon week-end les gars.
Mamadou Fofana, bon week-end. Week-end bi fan la, mais Fofana tamit, Fofana tey da nga sañse de ak dàll yi nga sol nii. Tarkal tey yéegal nga niveau bi de, comme d'habitude.
Boo yéegal.
Jaajëf, le député du peuple.
Maam, maa ngi lay ziar.
Naka suba gi?
Alhamdulilah, maa ngi ziar Birahim bu baax.
Yàlla nangu ziar.
Waaw, Birahim Diagne Touré, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.